Dañuy ñëw ci le préfet Modou Mbacké Fall. Boo waxee ba noppi rek, incha Allah, ñu ñëw ci des. Monsieur le préfet, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sang bi Serigne Cheikh Khadim Fall, man Modou Mbacké Fall, sous-préfet Grand Dakar, maa lay nuyu ci turu samay kilifa yi ma fi teewal, dale ko ci président de la République Macky Sall, jaar ci ministre de l'Intérieur, gouverneur région ak préfet département. Ñu wax niñ naa leen fi teewal fii ci sa bis bi tey, muy màggal goo xamee ni baaxoo nañ gouvernement bi fi ñëw di fi teew, ndax dayoo bis bi ak ni mu toll. Yàlla dogal nag 2 at yi li fi jaar muy mbas moom ñox Covid 19 tax def ñu ko woon nii. Ren bi ñu ko reprendre aussi, ñu jël liñ ci waroon def yépp, gouverneur région, président CRD bi, ba li ñu fi teewal tey ci wàllu sécurité, ci wàllu audiovisuel, wàllu hygiène ak wàllu sécurité état bi man fi teew. Ni ma comme at mu jot da nga fay dem, demal nga teew fa ci sëriñ bi, wax ko ni ko président ci boppam yëg na bis bi te gëdd bi mu ko war a jox, incha Allah na ko jox. Te ku ne yoo xam ne si diggante ak président Macky Sall ak ni ngeen jàppante. Ci kër gi yaakaaruñ ko dul Sëriñ Tuubaa, amuñu dul Tuubaa. Ñëw su ñëw bopp. Di nuyu Sëriñ Galas Kaltoom, di nuyu kilifa yu baax yi fi te nuyu représentant xalif général des Baye Fall. Fall juumuñu. Kon man sama cër bopp laa fi ñëwee itam di ñaan nga ñaanul ci bis bi, Yàlla yokkuñu, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xéewal ci barke Maam Cheikh Ibra Fall. Di ñaan it lépp loo xamee nii bis bi lamboo na ko ci ngëneel. Li nga xamee ne mi ngi fiy dox ci jàmm ak salaam, Sëriñ Tuubaa diggée na ko démb tey doog a ñëw. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñu tàbbal ci jàmm jooju te yàlla na sax. Ñuy ñaan it sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaan suñu xalifa général bu baax bi, sëñ Abdou Modou Mbenda Fall, yàlla ko fi Yàlla bàyyi tàggal ko fi. Te di jiitalit ci loolu it Cheikh Mountakha Bachir bi si yaakaar tey ëllëg, nga xam ni yebal na fi doomam, yebal fi délégation, ñu toog wax fi wax ju rafet yi ñu fi wax, tey ñaan Yàlla bokk ak ñoom lépp xéewal yooyu. Ñu ngi nuyu itam wax dëgg Yàlla képp koo xam ni daal bokk nga ci yoonu murit ñëw teew fii ci bis bi. Xëy na suñu yéene yëpp mënuñu koo génne, yéene nañ daal lu ëpp li ñu wax. Di la wax li daal ñun en tant que représentant état teew fi président fii ci Grand Dakar, lépp lu ñu am ci bés bi teewee, muy ren, muy déwén, muy déwén jéeg ak heure bu mën di doon, ubbi nañ suñu bunt, ubbi suñu man-man ak fas ko ànd ak yow ci jàmm ak salaam ci barkaam Cheikh Rafal. Waaw, képp kilifa gu fi teew rek ñu koy ziare. Xëy na bu ma limee ñëpp dinaa juum, mënuma jaar si turu kilifa yëpp, mais daal ñu ngi leen di sant, ñu ngi gërëm, di wax ne daal yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal ba xéewal gi ñu ñëpp ñu bokk. Ngeen baal ñàkk, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf monsieur Ahmadou Mbacké Fall.